Laa taxzani mooy bul jaax. La plupart day am relation ak li weesu.
Dëgg la.
Te li doy waar mooy ñaar yooyu yëpp mënoo ci dara. Li weesu weesu na ba pare, kenn mënu ko indiwaat. Lii ñëw ñëwagul, kenn xamul nu muy demee. Waaye bu ñu vivre l'instant présent, dañuy dañ ci stress. Mooy li ñuy wax naan jël naa sama mbir yëpp jébbal Seydi Baye Laye. Waaw, mu jébbal boroomam. Jébbaluñ ko encore une fois, ndax dañ koo juwaat lekki moom yëf yi de. Waaye dañoo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy baabullaahi, mooy buntub suñu borom.
Na rafet ngëm ci Baay Laay mooy.
Kii jéemay jikkoom, waxeew yiw, jëfeew yiw, maandu, lee gën ci taalibe.
Rafet ngëm ci Baay Laay mooy kii jéema roy jikkoom, jëfew yiw, waxew yiw, maanu, kee gën ci taalibe.
Kon gaañ, lu mu metti metti, laa taxaafi wala taxsani. Suñu sellalee suñu xol, jël mbir yépp jébbal ko suñu borom, bu ñu ragalati quel que soit alpha, bu ñu jàxati quel que soit alpha, parce que li gën ci li Yàlla bind la teg suñu loxo, muy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Man daf may xaw a jaaxal lan moo ñu war a metti ci àddina ginnaaw bi ñu dajeeg yonent bi démb ak tey ba gëm. Am la rek dafa doy, yow mi ñépp a di roy.
Am la rek dafa doy, yow mi ñépp di roy, ñàkk mooy ki la moy, yaa Rasulallah.
Am la rek dafa doy, yow mi ñépp di roy, ñàkk mooy ki la moy, yaa Rasulallah.
Maam Baay Laay, am la rek dafa doy, yow mi ñépp di roy, ñàkk mooy ki la moy, yaa Rasulallah.
Gars yi, am Seydina Limaamu doy na.
Wallaay la Mamadou Baye am na lu mu wax.
Waaw.
Sama mbir yëpp jépp.
Sama mbir yëpp jébbal naa ko Seydi Baay Laay.
Wallaay.
Sama mbir yëpp jébbal naa ko Seydi Baay Laay. Moom la Yàlla yónni, doy na ak wéeruwaay. Xayru xalqulaay moo di samsu soodaan.
Rabbi salli wa sallim ci Seydi Baay Laay. Saaba yaa di ñoñam ak njabootu Baay Laay.
Maam Baay Laay, sama xol beeg, sama xel beeg, sama lamiñ beeg, sama yëngatoog, sama dal beeg, sama xalaat beeg, dama koy yadiyal
Limaamu Samsu Soodaan. La ilaha illallah.
Sallim
ci Seydi Baay Laay. Saaba yaa di ñoñam ak njabootu Baay Laay.
Sama xol beeg, sama xel beeg, sama lamiñ beeg, sama yëngatoog, sama dal beeg, sama xalaat beeg, dama koy yadiyal
Limaamu Samsu Soodaan.
Rabbi salli wa sallim ci Seydi Baay Laay. Saaba yaa ci ñoñam ak njabootu
Maami Abdoulaye Jaw, sama yëngatoog, sama dal geeg, sama xalaat beeg, sama njaboot, sama way yeeg, sama yéene mooy dama koy yadiyal
Limaamu Samsu Soodaan.
Rabbi salli wa sallim ci Seydi Baay Laay. Saaba yaa ci ñoñam ak njabootu
Maami Idrissa, jëf si Seydi Limaamu, jëfal na Isa. Jëf si Seydi Mandione Babacar gërëm ko. Abdoulaye du morom, Xalifa Samsu Soodaan.
Maam Baay Laay, Rabbi salli wa sallim ci Seydi Baay Laay. Ak saaba yaa ci ñoñam ak njabootu Baay Laay.
Macha Allah.
Defe naa sang bi.
Neex na de.
Suñuy toog rek chaque jour, saa yu ñu dara stressé, saa yu ñu dara mette, bala ñuy tëdd, buñ ko tëddaale mukk. Bala ñuy tëdd nañu rek xalam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Nañu xalam xéewal boobu, maanaam Yàlla ki mu wéetaloon moom rek ak moom.
Ay jamono dara xewul, ñun Yàlla xewal ñu ko démb ak tey. Ñu nangul ko démb, nangul ko tey. Mu wax ñu antum kuntum fii manazilil awwalin. Ñi àndoon ak man démb ba daan xeex, ñu leen di rey, yéen ak ñoom yéen a yam. Defe naa lu fi waaye daj ci coono àggagul ci ñu jël xeej te jam ko.
Wallaay déedéet.
Lu fi waaye dajagul ci coono melul ne Bilaal manu tegoon xeer ca dënnam.
Naaj bu tàng.
Est-ce que xam ngeen ni amul dara luy xew ci àddina lu dul dana jaar ca la ñuy tuddee daarul arqam? Xam la mooy daarul arqam? Mooy kër ga nga xam ne fa la yonent bi doon nëbbu ak ay saabaam ngir rek mën a julli, ngir rek mën a julli. Ndax Quraysh nee nañ ko doo fi julle, muy nëbbu ndax ñëkk a gëmoon amuñu woon doole, ndax noonu la daan mës a dem.
Dëgg la, dëgg la.
Kon saa yu tolof tolof ñëwee ci yow rek, neel damaa nekk ci daarul alxam rek.
Dëgg la.
Waaye bu Omar gëmee rek ma génn.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Te wallaahi wallaahi, buum gi day sew rek waaye du musa dog.
Wallaay laay.
Buum gi mën naa sew de waaye du musa dog.
Incha Allah.
Te incha Allah sunu maanaam suñu yaakaar, buum bu yaakaar gi nga xam ne moo dox ci diggante ak suñu borom, lu mu metti metti dinañ fexe ba du dog.
Incha Allah.
Ndax loolu mooy li nga xam ne moom rekkal mooy li nga xam ne bu dogee daanaka lu bari dog na. Kon laa taxaafi wala taxzani. Lu tax waruma tiit, lu tax waruma ragal? Mu ne ndax inna radduhu ilayk. Ki nga xam ne moom ngay tiit, man maa la koy indil, mais bu ma la koy indil dama la ciy dagal buuñaa wa jaa'iluhu minal mursalin. Buy ñëw yonent lay doon. Kon lépp loo xam ne ñàkk nga ko ci yoonu Yàlla, bu dee 10 euros nga fay pour ñëw fii, inna radduhu ilayk.
Wallaay laay.
Bu dee coono la, da nga bëggoon nelaw, forcé nelaw yi ñëw, inna radduhu ilayk.
Wallaay laay.
Bu dee coono xel la, inna radduhu ilayk, dañ la ko delloo. Lépp loo jël frais ko joxe ko ci yoonu Yàlla, suñu boroom dina la ko delloo, wa jaa'iluhu minal mursalin. Te su la koy delloo dina ko fulandi.
Wallaay laay.
Kon nag lii mooy li nga xam ne mooy li gën a ndaw liñ mën a amel Seydina Limaamu Laay, Mooy bisam bu sell bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Ñu ne ko jaajëf.
Wallaay laay.
Ñu ne ko jaajëf, ndax sonnal nga ñu dem, sonnal nga ñu tey. Sa xiif boobu nga xam ne taxoon na sa yaxu sa deru biir ba doon taxaloog sa yaxu ginnaaw ga, bàyyi laay loolu ñun on est conscient de ça. Wala dañoo saful ci gënal Yàlla di xiif ba yaxu ginnaawam di tafoog deru biiram? Ça nous intéresse pas. Ci gënal Yàlla ci kaw suuf toog di nëbbu, ñu koy wër, muy dugg ci ay xunt, di dugg ci ay pax, ñu koy exilé, lépp ngir rek bëgg ñu mucc. Te ñun bu ñu amee benn coono bu ndaw ci yoonu Yàlla, yëg ne dañuy sonn. Ñooy kan ba war a ne ci yoonu Seydina Limaamu Laay bi? Kon moo xam dañuy ñaanal Baay Laay, Moo xam dañ koy sikkaral, moo xam maam Seydina Issa Rohou Laay dañuy ñaanal, moo xam Europe la ñu nekk, moo xam États-Unis la ñu nekk, moo xam Sénégal la ñu nekk, bu ñu nekkoon sax planète Mars, dañoo war chaque fois di fuglu, di yeeslu, di jël ay coono di ko toggoo ci yoon wii nga xam ne mooy yoonu Seydina Limaamu Laay, di xeex ak suñuy bakken, xeex ak suñuy nelaw, xeex ak suñuy contradiction.
Alayhi salaatu wassalaam.
Xam ne lenn rek moom moo fi may chance, mooy ne Bàyyi Laay jërëjëf.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoon nu lislaam xamal nu laaw buur bi yoo sabba.
Sax leen
di zikri laay
di gëm Yàlla gëm Baay Laay lii moo di yaaram ba.
Waaye nañ ko wax ñetti yoon, ma daane la foofu. Ñu wax Seydina Limaamu Laay jërëjëf.
Jërëjëf laay.
Bëgg naa nag buñ koy wax, ku nekk na gëm ma ay bëtam.
Concentration boo xam ne maximal laa bëgg. Ñu wax Seydina Limaamu Laay jërëjëf. Baye Laay, on est conscient ci ne sonnal nga ñu démb, sonnal nga ñu tey, te sa coono bi soxla woo ci woon dara lu dul ñu mucc rek.
Wallaay.
Xamoon nañ ni képp ku dugg sawara da nga jàpp ni am nga defet. Xamoon nga ni képp ku dugg aljana da nga jàpp ne am nga victoire. Amoon nga sax stress ca yahud ba duggoon sawar, ñu ne la waa kii ab yahud la, nga ne Iblis dama jiitu ci moom. Xam ni yërmande nga démb, yërmande nga tey. Ñu ngi lay wax jërëjëf, ñu ngi lay wax jërëjëf, ñu ngi lay wax jërëjëf. Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xàllal yoon nu lislaam xamal nu laa buur bi yeeyoo sabal. Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xàllal yoon nu lislaam xamal nu laa buur bi yeeyoo sabal. Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xàllal yoon nu lislaam xamal nu laa muy bi yeeyoo sabal. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Sang bi, Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla fay ci teraanga.
Macha Allah. Macha Allah, amiin.
Ñu ngi jéggalu bu baax ci
Macha Allah, dëgg la.
Alxaaji Papa Ndoye, dama déglu Axiru Zaman bu mu jeex fii. Ma woo ko téléphone, jox ko moom ci Axiru Zaman.
Maaleykum salaam.
Mu ne foo si déggatee ñu wax jërëjëf Limaamu Laay ba daaneel, ñaan leen seen soxla.
Macha Allah.
Ndax keroog bi ko imaam bi bind, ba mu si yeggee, dafa gis bàyyi lay jëxla ko.
Macha Allah.
En chair et en os.
Macha Allah.
Kon nan ñaan soxla yi.
Macha Allah, macha Allah.
Sang bi ñaanal.
Laay
Mi leeral yoonu lislaam, lëndëm
sànka waa Ifriq nekkal ci doon
Yal na Yàlla faj aajo, yal na Yàlla faj aajo yëpp, barke Baye Laay Seydina Isa, dooleel diine ji, defal ñu jàmm, saxal suñu gëm ci Seydina Limaamu Laay, saxal ñu si topp ko, ñu musal ñu ci lori bakken, musal ñu ci seytaan, defal ñu njub, barke Baye Laay Seydina, ñu sutura, ñu fan bu gudd ak bi xormati la.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Li nag ubbi la woon rek ngir sang bi.
Macha Allah, ah, am na solo.
Ngir sang bi, ndax wax dëgg Yàlla moo ñu gën a man fuuf li ñuy def.
Déedéet.
Lii ñu tiim nii, nee naa ko gars yi nañu jënd ci, parce que lii moom mooy li nga mën a jàppale borom xam-xam.
25 euros livre yi.
Waaw, maanaam nañ ci faggu lii la ñu mën a jàppalee borom xam-xam, ndax xam nañ ni xam-xam amul njëg, waaye mën na encourager borom pour lii maanaam yi rakk.
Incha Allah.
Yàlla suñu borom def loolu.
Amiin laay waxtaan.
Ci barke Baye laa ñu ngi lay ubbil sa jotaay laa waxtaan, di kontaan ci teraanga yi.
Kontaan nañ.
Di la ko delloo laay waxtaan.
Suñu xol sedd na.
Jërëjëf.
Jërëjëf laay, mënul woon ñàkk de. Maa ngi koy dégg nekk li ngay wax, gars yi kontaan nañ ci. Ah Ousmane, soo ñaateem bi ma ne gars yi kontaan nañ ci, ndax seen coono yëpp ak maamamee loolu la. Dañu sañoon li ñuy def nit ñi def lu ko raw, wala mooy seen tiis moom la waxtaane, te jarul sax ma di si jaaraat ko. Waaw, daayira ji ñoom ñii këj leen lu ne lañ ciy daj pour nit ñi di teew, di cotiser ak di ci jàpp.